Seen gendarmerie laa ragalu asama ak yéen. Vous me connaissez pas. Lu leer laa lay wax. Avant Rokhaya di ma woo, am na numéro bu ma woo, làq ma tubaab, enregistré xaw ma lan. Loolu musul am ci WhatsApp. Tu as voulu, yow da nga bëggoon pirater sama compte. Man gis nga, man maay nangu ndayu compte nit ñi. Man yow daa yow bandi woo. Man ñaari góor yi ma sëyal yépp, man maa nangu seen Instagram, nangu seen Snap, katt ndayu seen adresse email, lijjanti ndayu seen téléphone, téye ko nii sama loxo. Barki alxuraan, yow dangereux woo. Nit ñi ngay napp nii rek, ñu naan ay da nga danger, da nga danger lu woo cottu ndayam. Yow boo bëggee nga jënd ndayu guerre bi sa xale bu jigéen boobu, nga xool maak yow ñu jàkkaarloo, di nga xam bu boobaa yow man ak yow kan mooy pëtëx. Man du ma ñii la ragal de, naan ay koccu ay kii cottu ndayam. Aw ma lu may nëbb ndayu sama téléphone. Man jarul nga may pirate. Boo ma waxee ma katta ndayu lépp teg ko stable bi. Man sama mbokk nga, xam naa la bu baax. Rue 11 nga dëkk Médina, man ma dëkk rue 15. Yow woyu woo, woyu woo. Seen kër kenn wéeru fa, ñoom ñëpp ndayu dañu am ay rab. Woyu woo, xam nga bu baax lu ma lay wax. Sa yaay ba tey day jaay. Du ma wax nag sa turu pap li Kaliphone di wax, sa papa noonu la tudd, tuddul noonu. Mais maa la gën a bandi, sama mbokk nga, on est de la même famille, même sang. Te yow xam nga ne man aw ma mam buy ragal. Man amul góor buy taxaw sama kanam, xanaa rek ma am fu ma la teg, ma rus la, ma bëgg la lool, ma rus la. Mais ku taxaw sama kanam, ma toj sa cottu nday. Eh, man je me défends toute seule, j'ai pas besoin quelqu'un ku may défendre, soxlaw ma ko. Ndax man ku ma mën a défendre, li ma mën a man, fit bi ma am, gisuma góor bu ko am mën a jàkkaarloo. Man li nga def Kaliphone, man boo ma ko defee doo gis kenn kuñ la ne wiyef na ma. Man maay wiyefaate, mais man kenn du ma wiyef. Man aw ma lu may ragal. Man jarul ngay pirate, danga may kii. Sànq avant Rokhaya di ma woo, am na numéro bu ma woo. Boo gisee ma taalaat live, parce que gars yi dañ maa message naan ma non, Mouhamed moo tëj sa compte. Tëjoo sarab ndayam, mënoo ko ci man. Sarab ndayam boo ko mënee nga katta ndayam, tëj ndayu sama compte, mënoo ko, da ngay duul. Man nu ma tàppet de, te barki alxuraan boo dof dofloo ba yow déggoo, xolal neel sa xale bu jigéen boobu. 19 heures sax jot na ba pare. Wax naa la fii ba 19 heures ngeen jox ma rendez-vous. Bu ngeen bëggee moom bu mu déplacé wu, na ma jox localisation rek. Du nee na bloqué wu ma, du nee na bloqué wu ma. Waa léegi yow naka nga dul bloqué nit ki? Nit ki di la woo vocal la, sa benn premier vocal deux barres yu giri la def, yeneen yi ma la def yëpp benn barre la def. Jël téléphone jàmbur woo la ci, nangu woo ma wuyu. Yéen ñaar ku ma ci xiif, xamal ne Mouhamed nag, comme yow yaa ko accompagné, je t'ai déclaré la guerre bis ni ki tey. Xam nga Adamo génn na sama xeex, maag moom jëlante nañ suuf. Nee na moom yoonam nekkul ci xeex bi, nee na moom génn na ci ba set, yoonam nekku ci te yoonam mu ci nekk. Mouhamed, man Dior Dieye, Mouhamed Dieye, man maa la déclaré la guerre. Bàyyil Kaliphone Sall, yéen ñaar nga ànd ak Rox, nga ñëw ma toj seen cottu ndey. Te xamal ne nag dinaa dem Allemagne, ma xool ndax yow di nga dem fekk ci ma foofu. Guerre bi génnee ci Kaliphone teg ko fee. Man maa leen défier yéen ñaar. Te bu dee góor nga yow Mouhamed, kooy nga am, xuur nga am, ni nga amee fitu dem ci koñu Kaliphone woo ko, kattal sa nday, ngeen jox ma seen localisation, yow ak Rox, ngeen xool man ndax duma leen fekk fi ngeen nekk. Te jarul ngeen di woo police, jarul ngeen di woo kenn. Man duma woo police. Ni ngeen ma yónneewee localisation bi nii lay xaaree. Ok, xale bi mu ñëw, ndax nee na daa demoon basket, day sangu, mi ngi ñëw. Bu ñëwee nii du ma fay live bi ba ni may yeggee yéen fi ngeen ma jox adresse, ma yóbbu samay doom Sergi ba fi ngeen ma localisation bi fi ngeen ma wax, du ma coupé sama live ba ni may génnaatee foofu ñibbi. Yéen ñii ñëw yéeg, yéen ñi def demande, toog leen ci suuf ngir yàlla, toog leen ci suuf ngeen tapoté. Bugguma kenn yéeg sama live, toog leen ci suuf. Dama leen ko ñaan rek, toog leen ci suuf, bu kenn def demande ngir yàlla, génn leen ci rek, bu ma kenn defal demande, toog leen ci suuf. Man ñi nga àndal yëpp awma ak ñoom problème. Man sa bo ñii nii sa añoo yi, amul benn añoo boo xam ne di nga ma taalal plateau ma am lu may wax ak yow. Non, amul. Yow Babelo, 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 ñetti yoon laa la woo.
Babelo, xam nga temps yële taal nga sa live, maa ngi leen di dégg ngeen naan ay kii bu leen ko tudd, ndax bu ngeen ko tuddee Rox lay attaqué. Ba tey waxuma la dara. Gisaan naa la keroog nga taal live. Babelo, booy Medina nga. Babelo, génnal ci sama 18. Babelo, génnal ci sama 18. Duma la taf de, duma lijjanti sa photo yaay, sa photo papa de, ndax mën naa ko am. Mën naa am nii fi ma toog sa photo mboq yi. Génnal ci sama 18. Babelo, dama la ko ñaan, génnal ci sama 18. Ndax xam nga li gën a bon mooy nit ki di nga dugg ci loo xam ne après di nga toog nga ne su ma yëgoon, te duma la taf. Wallaahi azim, duma la taf. Mais boo génnul sama xeex, Babelo, dinaa la def loo xam ne man jigéen duma ko bëgg a def sama moroomu jigéen. Génnal ci sama xeex. Point final, fa laa yem. Daam, non, non, daam, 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 non, non, daam comédien, daam wàccal, daam yow comédien nga, non, non, toogal ci suuf. Merci beaucoup. Voilà, comme yéen ñëpp yéen a ngi ko dégg. Xam nga laaluma ci kenn, waxuma kenn. Babelo kese yow laa wax. Voilà. Jigéen nga may jigéen. Musuma am ak yow problème. Da nga am sa camp, man awma coalition. Yow da nga topp sa coalition, am nga ci droit bëgg ku la neex. Mais sa yoon nekkul ci sama diggante ak Rox. Jotew ma ak yow. Jotew ma ak yow.
Bëggoon wax rek mooy ñii di toog, parce que démb si guddi comme dama live ba presque 9 heures si suba, ñi doon seetaan ñëpp seetaan nañu ndekk yambar bi, góor jigéen bi, papa naa bëñ, papa naa dan, dafa toog si live am moom si boppam mu fen. Mu ne maa ko yónnee sama photo carte d'identité, maa ko yónnee samay données Wave. Kii mën na duul.
Kii kañ du waxkatu dëgg, dul.
Non, parce que sénégalais yëpp dañoo toog ne moom dafa mën informatique. Moom moo ko wax, moom mu ne dafa mën informatique. Waa léegi ci plein live am mu ne Kali yaa ma yónnee lii, Kali yaa ma yónnee lii. Vidéo yi lañ ma yónnee, dama ni mais kii góor jigéen la. Kii lan laa sekkanteeg moom ba di jël sama carte d'identité di ko ko yónnee? Xanaa booy yónnee nit sa carte d'identité day fekk ngay jënd oto wala di wut logement wala di wut vélo wala di wut tàngal. Mais nag wane WhatsApp am, na taal WhatsApp am, mu wane sénégalais ne gars yi, sénégalais yi, Kaliphone mu ngi nii, discussion, salut Kali, na nga def, ça va, ma yónnee ko carte d'identité. Na ko wane, na taal live am mu wane ko. Barki alxuraanul karim day duul, du ko wane ba yëmal xiyam. Mais waa ji il est faux, ah. Góor jigéen dëgg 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 mooy Makoobe. Makooy. Makooy mooy góor jigéen dëgg dëgg dëgg. Li mu doon ñoddi, xoolal, demal tey commentaire yi, vidéo yi, amul sénégalais bu ànd ak moom. Moom ci boppam gàcce rey na ko. Ñëpp nee nañ ko ndeke yow dof dëgg nga, nagu Chicago dëgg. Toog live naan Kiné Ndiaye, Mamadou Ndiaye, Daouda Ndiaye, ci ko Ibou Ndiaye, Mamadou Ndiaye, 50 000 francs, subhanallah, subhanallah, 10 000 francs, subhanallah. Waa kii bu gisoon samay taatu neen fu nit ñi jëm.
Man moom Man daf maa
bu doon dafa mën a pirate. xanaa dina dugg na, dama ni gis nga pour ñi ñi naan dafa mën a pirate ak hacker, kii du salaamaaleykum.
Mënul dara.
Kii cuubi du si soble, du si salaamaaleykum. Bu duulee ñëpp yaakaar ni ay duulam dafa fonde. Duul day am argument, fen day am argument. Déggoo ma de. Tey gis nga nit bu la piraté, sa adresse email da koy am, day pirate sa adresse email, daa di dugg say
Merci beaucoup nag, jërëjëf nag.
Nit bu la piraté day dugg sa Google photo, daa di génnee sa photo bi nga nekkee xale, sa photo doom, sa photo jabar, sa photo yaay, daa di koy génnee teg. Nit bu la piraté day ñëw génnee sa audio WhatsApp ne wax nga kii WhatsApp.
Laalu yoon, bu leen bloqué, bu leen bloqué, day leen Bu leen bloqué.
Déggoo ma de. Mu ne audio bee ngi nii, mu daa di koy play. Mais kan moo dégg live Mako Papa na dan mu teg rek audio bu Kaliphone doon waxee ak nit? Amul. Kii bu la piraté woon ba tey jii, man sama compte Wave dindiw ma si dërëm. Wave c'est assuré, c'est sécurisé. Bu doon c'est pas assuré, sama 500 000 bi fa nekk depuis barki dem ba léegi di fa tëdd, 1 euro de si jóge, dërëm jóge aussi.
Day duul de.
Man Wave jokkoo na ak ñoom ba léegi, ñoom woo nañ ma léegi. Li ñu nar a nekk ñoom dinañ si nekk, dootu ko defati. Déggoo ma de, day jaay ni dafa mën. Ñu bëri sax dañ ko ne yow yëfu dof nga def.
Wave wala porter plainte mondial, muy Interpol, muy lu mënti doon, da si am problème.
Billaahi.
Moo dugg di tudd ay turu nit yoo xamante c'est des clients de Wave, mu leen di woo naan leen diw joxe na sangam, diw joxe na, te loolu c'est des données, waxuma la données personnelles Kaliphone de, parce que bu doon dafa toog naan Kaliphone Kaliphone.
Données personnelles Wave la, amu ci droit.
Non, dama ni bu doon dafa toog naan Kaliphone, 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 mais dafa tudd naan Kumba yónnee na 50 000, mais Kumba boobu Wave la utiliser pour mën a yónnee beneen Wave.
Merci beaucoup.
Mu woo Mamadou, Mamadou boobu Wave la utiliser pour mën a kii beneen Wave. Pour te dire, waa ji ñorul. Man li ma ko laaj dafa simple. Dafa toog devant tous les Sénégalais, mu duul ay fenam yu rëy. Mu ne moom dafay jaay ay oto, mu ne moom ak jabaram dañoo am ay boulangerie. Ma ne ko sëñ bi, bu dee da ngay jaay ay oto, won ñu oto yi ngay jaay. Mais c'est simple, taalal sa caméra nga won ñu sa téléphone ne Range Rover bii maa ko commandé woon Allemagne, turu Mouhamed a ngi nii, ñu gis signature, yaa fay 50 000 euros wala 10 000 euros, ñu gis ko. Du ko génne. Boulangerie lu mu dee dee, boo ko moomee di nga jënd ji ay farine, mais na wane facture saaku farine yu muy jënd yi. Dama ne nit ku yor boulangerie bu ñëwee si live am dina jékki-jékki naan sama gars yi, Sénégal mburu dafa seer wala seerul, farine bi fii Europe ñu ngi koy jëndee saak bi 20 euros, 30 euros. Si benn saak farine dinañ ci am ñett miisu mburu, si benn saaku farine dinañ ci am 30 miisu mburu. Mburu yi nii kana di waxtaan si loolu. Musul def waxtaanu loolu, musul toog compte TikTok am ngeen gis si oto bu muy jaay wala vélo bu muy jaay. Waaye yow boo demee compte Mame Ndiaye Savon, da nga fay gis ay xemeeki savon, non? Boo demee si compte Adji Mass, di nga fa gis ay verre ak ay thé, non? Loolu lay jaay. Boo demee si kuy jaay cere, di nga gis si compte muy jaay cere. Xale yi jigéen ñi di jaay ay cravate, loolu la ñuy wane. Nooy amee sa compte TikTok nga ne da ngay jaay ay oto, ku dugg sa compte TikTok lu mu fay gis? Ay Ousmane Sonko ki ay Macky Sall ak ay yu kenn xamut. Bu toogee di ubbeeku di fen, ay victime am si boppam contacté nañ ma, nee na dañoo bëgg yëg sama live pour leeral.
Si si si.
Num leen naxee woon.
Am na victime am bu ma contacté barki démb.
Man contacté nañ ma, déggoo li ma la, affaire bee ngi gën a neex.
Xoola kooku mi ngi ay photo Mouhamed ba mu nekkee kaso ba tëdd hôpital.
Déggoo li ma la, am na ko ma contacté léegi Espagne, am na koo xam ne contacté na ma Espagne, nee na dama lay jox yépp lu mu nekkee woon Espagne. Déggoo li ma la.
Man koo xam ne Sénégal, koo xam ne Sénégal benn gel ak yaayam ak beneen xale bu góor ak sëriñ buñ leen boole loon dóor ko.
Léegi waaw, exactement, loolu yëpp am na. Am na koo xam ne affaire sëriñ la. Léegi am lan moo gën a dee, dama gis ci vidéo am sax mu ne kay ñoo ñaa sa kay man ak ñeent naar, ñeent naar. Waa kii nekkul góor jigéen. Yow benn Kaliphone Sall yaa ngi toll ni hélicoptère, ngay ñëw kër Kaliphone ànd ak ñeent naar. Waaye kii tee moo abbo jal-jali ñu takkal ko ko waay.
Na ñëw ma abal ko.
Kii doole bi pour day la doole bu waa ji mamana bañ duma ko sax papa naa bañ.
Dior Asalaamaaleykum.
Parce que papa naa mooy góor may ma tuuti ñu ñëw.
Non, tëjal sa micro ba Kali pare.
Déggoo ma de, mamaana bañ kii bu ko kenn wax papa naa dan, mamaana dan jigéen dëgg la caapataat. Xam nga kii doon fecc dama koy dagg doo ko dagg dama koy dagg soloon caaya bi di ngan ponkal nit boobu mooy mamaana bi. Billahi génnal ma boobu dama koy dagg doo ko dagg dama koy dagg doo ko dagg ba waa ji sol caaya takk jal-jali ji. Xam nga kooku ponkalum nit la, mooy dof bii doolem bi yëpp demukaay duus la puub rek. Kii bu yëgoon si jigéen du def si jigéen 5 secondes. Dafa am xaalis. Waa nit nooy amee xaalis sa bëñ yi mel ni rato bu ñu dagg dents yi nga toog eh kan yi fan dem naa kayam dama àndoon ak ñeent naar, ñeent naar. Wuy sama ndey. Waaw, benn Kaliphone ngay ñëw këru Kaliphone ànd ak ñeent naar ak yow muy juróom. Kaliphone am na doole waaye kii tiit na di, kii tiit na di. Kër Kaliphone nga fay def descente ànd ak ñeent naar. Góor jigéen dëggay def loolu. Bu gëmee boppam na taal live fa mu ñëw buntu kër Kaliphone moom kese mu taal devant tous les Sénégalais mu ne Kaliphone ñëw naa si buntu kër xool ndax Kaliphone dina wàcc wala du wàcc fa laa yem.
Gars yi tapote leen live bi.
Dama ni
ñoo ngi may signalé waat de, tapote leen live
dama ni man li may wax depuis keroog laa ko wax. Gis nga ku jigéen Man aw ma jotu jigéen.
Bii nga wax bii.
Ku jigéen waaw tegal foofu.
Bii la.
Dama koy dagg doo ko dagg. Eh mama naa bañ jàmbal, mama naa bañ jàmbal.
Jambal. Waaw. Waaw, borom jal-jal yi. Dama koy dagg, doo ko dagg, dama koy dagg, doo ko dagg, dama koy dagg, doo ko dagg. Kii mooy ñàkk jom.
Loo jamba Mu dem jambal, jambal ba mu saf loo jam.
Waaw.
Kocc jambal ma koy.
Ah, mama naa ma koy. Ma koy yee. Waaw. Ay, dama koy dagg, doo ko dagg, dama koy dagg, doo ko dagg. Non, lii bàyyil bu nawee live ngoon ba wane vidéo bi.
Dama koy dagg.
Dégg nga ma de. Ngoon bu neexee Yàlla bu may live.
Kali.
Ngoon bu may live. Damay wane vidéo bi, waa ji fu muy solee caaya, takk jal-jal yi di fecc. Mooy mama naa ma koy. Billahi. Góor jigéen dëgg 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 a ngi nii. Kii day juutu di joxe tuunam li.
Wuy sama ndey.
Non, c'est très sérieux. Parce que yow nooy toogee devant tout le monde nga avoué ne kay seen dem naa seen kay ma ànd ak ñeent naay, ñeent naay.
Non, maa ngi dee.
Ñeent naar, xanaa nga ànd ak benn naar sax wala ñaari naar sax, ñeent naay. Góor jigéen dëgg dëgg tigi mu ngi nii, Makoy. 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 Mama naa Makoy. Bu ko kenn wax papa naa Makoy, mama naa Makoy.
Mama naa ma koy.
Mama naa Makoy.
Non, man nag, man ah, vraiment parler, il m'a déçu.
Non, Sénégal yëpp la décevoir.
Man kaay ma wax la Kali, xam nga lan moo ma bett man?
ñëpp rus.
Pour un homme boo xam ne Jéey nga sant, Jéey ma Samba Kirim, di doomu ndar-ndar, di waalo waalo pire. Yow jigéen di la jiital ngay àq ji sa moroomu góor. Man jigéen, man maay jiital ay góor pour ñuy accompagner man, pour man ma dem xeexi. Man jëkkër yi ma am, musuma am combat. Laajal Kaliphone, man musuma am combat jiital góor.
Déedéet.
Mais yaa ma bett dëgg-dëgg en tant que Jéey.
Mais ay moromu jigéenam la àndal nag, loolu y a rien de grave.
Ah waaw, loolu tam dëgg la.
Jigéen da ngay ànd ak sa moromu jigéen. Waaw, xaaral ma xool. Kii nee na moom amul TikTok, mais soo ko woowee ba wax ak moom, boo ko invité sa live par appel, nee na dina dugg. Xamal nit ñi kan mooy Mouhamed woo moom jëy. Waaw, Tenerife, Îles Canaries la Mouhamed nekkoon, la dëkk. Mouhamed jox ton la. Waaw, léegi nag am na ku ma jox benn numéro nit ku nekk Espagne, nee na naa woo kooku, dina dugg ci live bi. Déggoo li ma la wax? Ah, am na déggal Kali, li nga wax c'est vrai. Ah, la ila ila, déggoo li ma la wax? Am na ku ne yaayam, xaaral ma liiral la kii, xoola Kali, xaaral ma wax la. Kii nee na moom ak yaayam ñoo dëkk Medina.
Moom laa la wax, ma ne la Medina la dëkk.
Yaayam.
Rue 11.
Yaayam.
Sama mbokk la.
Yaayam, waaw. Kii nee na: "Salut Kali, mën nga maa yëgal sa live Mohamed, si victime Mohamed yi laa bokk." Waaw kay, ba ngoon ak jàmm ñu makooy. Sama gars yi, yéen ñaan taala live, yéen xam ngeen ne heure bi sama heure live guddi rek.
Kali guddi lay taal, nee naa la rue 11 la dëkk.
Yéen xam ngeen ni guddi rek.
Xoolal.
Yéen a ngi dégg.
Rue 11 la dëkk laa la wax.
Léegi.
Man xam naa bu baax, sama yaay woo naa ko ne ko jox ko turu papam ak turu yaayam.
Man kay am na ku ma contacté TikTok, te dafa arnaqué Wally Seck xaalis bu bari.
Xam naa leen.
Xam nga Wally rek netu sutura la, parce que dafa duggoon ak Wally naan day jaay ay oto. Gars yi gëm ko, gars yi avance.
Waa ñi mu arnaqué ci tukki la leen arnaqué, ci tukki.
Mu dóor ko.
Espagne, même Espagne dafa am problème.
Waaw, léegi nag koo koy toog si TikTok bi, non, sénégalais yi ñoo ko découvrir vrai visage am. Te balaa muy neex moom, xam nga nee na tey day live. Waaw, bu live andiwul dara si Kali dudul ñii yónnee Kali laay taf seen photo. Xanaa loolu mooy ñàkk jom.
Dégg nga sama Voisin, sama voisin bi ma doon wootee nee na ma ba tey personne n'a appelé. Daf ma message.
Non.
Mu ne ma daa sama sœur bi nga waxoon day woote, ba tey wootewul.
Non, dama ni xanaa yow bu la nit ñëpp di xaar nga war a joxe ay information Kali, mu naa ñi ko yónnee yaay fi yëpp yaay taf. Waa ay nit yu jël seen xaalis yónnee ko Kaliphone, boo tafee ñooñu et après Et après?
Laa liyoon nee naa la ne bloque pas la lion. On ne bloque pas, on mute. On ne bloque pas, on mute, s'il vous plaît.
Non, dama ni léegi nit ñi jël seen xaalis jox ko Kaliphone par Wave, ñooñu bu leen tafee, et après? Sénégalais dañ ko ne sëñ bi, li ngay def du information. Yow da nga ne ah, hacker nga, dugal si compte jumelle Kaliphone, nga génneel ñu Kaliphone message yi mu doon wax ak Marème Faye Sall wala message yi mu doon wax ak ministre de la République yi.
Mais yow yàgg ngaa toog sax ne Marème Faye yónnee na la.
Bien sûr. Man waaye yow Keroog Aziz Ale Ndiaye, dama toog sama live ne Aziz Ale Ndiaye jërëjëf, raqal bi ñëw na.
Loolu on s'en fout.
Waaye yow.
Léegi moom bu taxawee ne Aziz Ndiaye yéen ne loolu du information.
Yow ku nekk yow yow xam nga yow Xam nga yow, kaay ma wax la, xam nga yow da ngay toog nit def la lu baax nga wax ko. Moom nag day pirate ndayu compte nit ñi ba pare di leen sànca si ay vidéo porno.
Non.
Moom mooy Kocc moom.
Déggoo li ma la Problème bi mu amoon Sénégal, ay jigéen la woo.
Loolu ngay dundee.
Moom nekkul Kocc de, xaaral ma wax leen nag, je vous donne l'information pour vous dire vrai. Nekkul Kocc, c'est le faux Kocc. Xaar leen tuuti nag, bu leen yàqamti. Kocc nekkul Sénégal. Moom ba mu déggee Kocc am na, Kocc am na, day dugg si site Kocc yi di gis xale yu jigéen ñi nga xam ne Kocc da koy affiché. Léegi si noonu, xam nga Kocc souvent bu ñu kiiwee dañuy joxe numéro téléphone xale bu jigéen bi si site bi. Si noonu lay jël numéro téléphone xale jigéen bi, woo leen: aya man ya Kocc, man ya Kocc, maa ngi hôtel sangam, ba ñëwee après ñu am nañ def, après dinaa dindi sa vidéo. Xam nga xale jigéen ñi dañuy bëgg ko dindi seen vidéo.
Dañuy tàppet,
Xale jigéen ñi jël taxi dem, mu tëddee leen, laale leen, laale leen ba mu doon xale jigéen ñi bëri.
Xoolal loolu.
Déglu ma de, déglu ma, lu leer laa lay wax. Xoola, mu ñëw def ko benn xale bu jigéen, mu tëddee xale bu jigéen ba pare, xale bu jigéen bi ne ko léegi dindil vidéo yi. Moom amul accès pour dindi vidéo yi. Xale bu jigéen bi xam ne kii day fen. Xale bu jigéen bi dem dik porter plainte ne daa am koo xam ne dafa ne mooy Kocc, mooy le faux Kocc, faux Kocc la, chantage la ma def, dafa ne mooy Kocc. Léegi foog ma tëddee la pour après ma mën a dindi say vidéo. Jox naa ko sama bopp, tëddee na ma, ma toog ne ko léegi nii YouTube dindil. Waa kii di économie moom ku mu dindil, dindil, dindil vidéo yi, moom munul dindi vidéo bi. Waa dik ñëw jàpp ko, entendre ko, yeneen plaignant ñëw ne kii tëddee na leen. Ngor jaaraama lañ ko jàppee woon. C'était en 2018, 2019 bii passé, yàggul.
Xoolal loolu.
Déggoo ma de.
Très bien.
Ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi presque 2 ans, ñu libéré ko, mu ñëw naan ay gagné na combat. Boo gagné woon sa combat kay, xanaa depuis dik ngay génne garde à vue. Bu doon da nga gagné sa combat, buñ la yóbbu woon dik, doo fanaan dik. Nit ki boo gagné sa combat mooy ñu tuumaal la dara, nga dem commissariat, nga wane say preuve ne liñ lay tuumaal doo si salaamaaleykum, mais nekkoo Kocc exactement.
Kali, sa micro bi daa tëj.
Sa gars yi ñoo ko tëj di, xaw ma ban modérateur.
Eh, kan moo ban ma kan moo kan mooy tëj micro fii?
Non, mën naa am dafa juum. Dafa juum, dafa juum, parce que dama gis ñu benn modérateur a fermé votre micro. Mën naa am dafa juum, c'est pas grave. Déggoo ma de, nekkul coach, mais c'est le faux coach. Mu jàpp xale yi di tëddee, parce que bu doon Sénégal la nekk di jaay soow wala caakiri, lan moo tax dig jàpp ko? Bu doon Sénégal la nekkoon di jaay ay vélo, lu tax ñu jàpp ko? Il était le faux coach. Léegi ñëw nag si TikTok bi di jaay le saint, di wane ne que moom moo baax, ñeneen ñi baaxun. Démb di yónnee nañ ay vidéo, mu ne moom xamoon nañ ne dinañ ko liveal parce que dafa toog ci réseau yi, mu ne ñii nga xam ne dañuy chantage. Waaye mais réseaux sociaux yi yaatu na. Mu ne Kaliphone nit ñi dañ koy yónnee xaalis parce que dañuy chantage. Mais na benn nit dem jox ko audio fu ko Kaliphone ne allo, boo ma fayul lii ma wax si yow. Na ko nit jox, wala na ko nit jox écrit fu ko Kaliphone ne salut, dama am sa cas, boo ma joxul 50 000 ma wax si. Na ko nit jox, n'est-ce pas? Xanaa loolu yaatu na. Comme dafa toog mu fen, mu ne ñii chantage la ñuy dundee. Léegi Kaliphone, képp ku mu chantage woon, Mouhamed taxaw na pour nekk sa avocat. Demal ci Mouhamed ne ko Mouhamed, lii message u Kaliphone la. Ñu gis nag numéro Kaliphone 121 30 24 mooy sama numéro. Ñu gis ko numéro bi bind salut, c'est Kaliphone, wala Kaliphone audio ne salaamaaleykum, man la Kaliphone, dama yor sa cas, boo ma joxul 10 000 wala 20 000 ma ñëw si live bi. Mais je parle en public, il y a 4000 et quelques personnes, je défie tout le monde. Man nit bu ñëw sama panel, sama WhatsApp ne ma Kaliphone dafa am ko turiyande sama xaalis, dama koy ne yan preuve nga am? Mu ne yii laa am. Ma ne ko jox ma numéro kooku, ma woo ko, laaj ko lu mu si xam. Bu ma joxee, bu ma woowee kooku, daal di ko andi si panel bi. Du ma woo kooku ne ko boo ma joxul sàngam ma kaala kii di ma andil kaa bi. Du ma ko ne boo ma joxul 1000 francs du ma la andil kaa bi si panel bi. Du ma doxalee noonu. Ñii may seetaan di ma déglu xam nañu loolu. Ñii ma mës a yëgal sama live yëpp, amul ku mës a taxaw ne Kaliphone de pour mu waxal ma dama ko jox 1000 francs. Ku am loolu génnal nga wax. Ku am loolu na génn na wax, na génnee preuve ne Kali de boo ko contacté da lay bind message ne pour sama panel tu me payes 100 francs wala 200. Na ko nit génnee. Mais loolu c'est facile xanaa. Je défie tout le monde, amul kuy génnee audio fu ma waxee ak yow boo ma fayul duma la kaawal wala boo ma fayul ma weer la. Amut. Doomu jullit laa, du ma ko def. Lépp lu ma gis ne jaaduwul ci réew mi, ñu teg ko nit, nit lekk na nattu nit, Ma ñëw andi ko ci kii, mooy lu daloon Papichou. Ay jigéen ñoo ma contacté ne Papichou dañu lekk seen xaalis. Ma gis ne c'est pas normal, ma ñëw ma kaako. Jabaru Moget ñëw gis ne Moget triandé na ko, def na ko ñaaw. Ma ne Moget, li nga def jigéen dafa ñaaw. Man noonu laay doxalee. Moom góor jigéen bi nag moo fi nekkoon di dugg ci ay live, dinaan day may ay sindax ak ay gaal ak pour am ay abonné. Jékki-jékki créé groupe WhatsApp, jékki-jékki di duul. Bu doon day pirate wala leneen, comptam bi mën na ko yóbbu 1 million d'abonnés, mënu ko. Ku dem ba mën a pirate ay nit, mën nga am logiciel boo xam ne sa compte yi nit ñi dañuy ñëw abonné. Amul 300 000 abonnés ba léegi. Bu doon mën na pirate nit, dina leen tegal ci live am, déglu leen discussion WhatsApp Kaliphone ak Dior, wala Kaliphone ak Kumba, wala Kaliphone ak Tafa, wala Kaliphone, mu play leen audio bi, du ko génne. Bu ma piraté woon, dina dugg sama compte Google. Sama compte Google y a des photos, photo fi ma nekkee Paris, photo fi ma nekkee ak sama doom, photo fi ma nekkee ak sama jabar, mu ngi sama compte Google. Man nëbbuma nit, mu ngi sama compte. Man j'ai sécurisé samay compte, maa ko sécuriser sama bopp. Tey ku nu pirate yow la neex, ku nu pirate yow la neex. Tey jii Wave bi piraté wul Wave. Bu piraté wul woon Wave, day am sama mot de passe Wave, changer mot de passe bi. Kon piraté wul sama Wave. Bu piraté woon sama Wave ba tey, Wave bi yaa 500 000 francs, dina si dindi rek 100 000 pour wane ne que man de soxlawuma sa xaalis, mais dindi naa rek 100 000 pour wane ne que piraté naa sa Wave. Piraté wul Wave, dafa am complice Wave, dafa am complice Wave. Kookoo ko jox samay données, kookoo ko jox nii kana. Waa léegi bu dee moom mën na kay. Kaliphone am na banque, wane naa keroog lu nekk sama compte banque, na génne loolu, na génne virement yi kañ laa ko def wala leneen. Tubaab yi duñ doxalee noonu. Tubaab, même sa jabar bu ñëwee ne sama jëkkër laa bëggoon jox, day fekk sa jëkkër defoon procuration, yéen ñaar ngeen bokk compte bi, nga am accès. Sinon doo si am accès. Même sa jëkkër bu dee woon, pour nga am accès sa compte jëkkër, il faut police ñëw, signature, tribunal, si ngay doog a mën a am accès sa jëkkër, ñu xam ne yaa ko moom, nga am accès si compte bi. Góor jigéen la, day tiital nit ñi naan mën na pirataar, hacker la du salaamaaleykum. Bëñam yu yaatu yooyu, man li ma ko wax keroog dafa leer. Da ngay jaay ay oto, wan ñu oto yi ngay jaay, wan ñu ko sa téléphone. Mais loolu c'est facile. Li ngay dem di woo naan kii yónnee na WhatsApp 10 000, 20 000, 30 000, mais ne leen Kaliphone mën nga fen. Sama oto yi ma jënd mu ngi nii. Mouhamed a commandé trois véhicules en Allemagne ou en Algérie ou en Koweït. Facture bi mu ngi nii, concessionnaire bi jaay na ko, yónnee na ko compte bancaire am 10 000 euros ou 15 000 euros. Na ko wane. Barki salaatul fatiha du ko wane. Démb si guddi dafa ni bind, dafa toog sama live, y avait 10 000 personnes. Lan la wax? Mu ne: "Kali, bind naa la message ne la je suis l'adresse à là où tu m'as dit, je suis là-bas, descends." Ma ne ko boo ko génnee si live bi, ma saaga sama ndey, tëj sama compte TikTok devant tout le monde. Est-ce que génnee na ko? Ba léegi génnewu ko. Si mën a duulam, mu jékki-jékki mu ne: "Kari, woo nga ma." Mu wax ma génnee, mu génnee appel en absence, appel en absence, trois appels sans réponse. Kii dafa mën a duul. Lan moo tax jigéen jóge naan damay jóge Allemagne ñëw Paris samedi? C'est parce que góor jigéen bi samedi mu ngi fi, ay rencontre la, festival amul, Waali tëggul, Sidi Diop tëggul, lu nit di déplacé wu Allemagne ñëw Paris. Wax leen ci loolu, looloy kaa bi, looloy kaa bi. Te kooku jóge Allemagne dafa ne woon day ñëw kër Kali. Ma def déclaration depuis keroog, ma ne ñun ñëpp Europe lañ nekk. Fii boo fi xoolee jigéen yenn xool yi sax, mu porte la plainte ne la da nga ko harcelé, te day am dëgg si yow. Bés bu tegee tànkam sama buntu kër, maay génn taal sama live ne jigéen bee ngi nii sama buntu kër. Ma génnee sama jabar, mu attaqué ko, songu ko, dóor ko, toog ci kawam. Sama jabar c'est une Française, xaal pulaar la, fii la dëkk, du tubaab, du naar, tukulóor la, fii la juddoo, yaro, màggee. Bu boobaa la Sénégalais di gis jabaru Kali, parce que mënoo jóge Allemagne nga ne da ngay def violation de domicile jaba këru jàmbur. Kii fii la juddoo, nationalité la am. Bu ñu demee police, lan la? Dinañu xool kii fu mu jóge. Madame, fan nga jóge? Fa lan moo la andi? Da nga andi woon pour ay bonbon, da nga andi pour raisin, da nga ñëwoon pour xeex? Légitime défense la def. Jigéen ak jigéen tey bu ñëwoon sa buntu kër, da nga koy dóor ba toog ci kawam. Moom kay dafa doon laajte sa adresse. Ñeme na dugg na Paris, lu muy dem ay Château Rouge ak ay Tour Eiffel ak Affaire bi Am nga fit, ñëwal laaj Dior Dieye, nga taal sa live ne: "Dior Dieye, maa ngi sa buntu kër, génnal."
Man dama dëkk foofu. Moom xam naa ne man dëkkuma
Du ko mës a def.
Comme ni mu def.
Mohamed, Mohamed, Mohamed caapataat bii ma koo yee.
Na taal live am, ñëw ba sama buntu kër ne Sénégalais yi taal naa sama live, maa ngi buntu kër Kaliphone Sall. Bu ma génnul, yàlla naa doon si ndax. Mais jékki-jékki naa ñëw naa quatre naar, quatre naar, ma dem si kanaara yi, si kanaara yi, si kanaara yi. Après ma gis la yaa ngi live, après lañ ma wax yëg nga biis. Yow Kaliphone jox na la adresse am, looy wut si ay kanaara? Looy wut si ay kanaara? Ñëwal fii si buntu kër Kaliphone, nga xam ne yàgg yàgg yoog sa naar yi toog leen, xam ne Kaliphone foofu lay ndogoo. Looluy dëgg non? Yow gis nga Kaliphone en live, moo ko wax ne ma gis na ma en live, te c'est vrai, dina ma gis en live parce que maa ngi woon en live te am na TikTok. Léegi boo gisee Kaliphone en live yorul kaas, yorul siwo, xam nga ni Kaliphone këram lay ndogoo. Kaliphone këram lay ndogoo. Yow ànd nga ak naar yi, Kaliphone jox na la adresse am, toogal buntu kër Kaliphone ak naar yi. Léegi Kaliphone bu wàccee si bus bi, nga taal sa live ne Kaliphone kii du yow, kii du man, devant tous les Sénégalais. Nga xool sa naar yi dañuy songu Kaliphone wala yaay songu Kaliphone wala looy def Kaliphone, doo def salaamaaleykum. Làmmiñam a rëy. Jigéen a ko jaral lii nag, jigéen. Te bu doon jigéen bu ko jar sax à la rigueur.
Man de bett na ma jéyeen
Bu doon jigéen bu ko jar sax à la rigueur.
Bett na ma.
Jigéenu uurul ay ni sax warul jaral góor yenn yi. Waxuma la kañe yi mel nii, yu saaliti, yu sàpp yi, yu am doom ama doom yi bu bees pul boo xam ne maa koy daaji, jaralu ma ko, bu bees tàq ci carton, xale bu 16 ans ne ma yaay première góor si man.
Yow kii di toog di yàq nit ñi. Yow kii di yàq nit ñi.
Déggoo ma de. Déggoo ma de.
Yow défendre woo ñooñu.
Dama ne.
Léegi yow nga ne danga koy défendre parce que lan, dañ ko attaqué. Sa sa nday laa la wax yow.
Dama ne. Dama ne. Dama ne.
Koy.
Dama ne, xale bu jigéen bu am 16 ans boo xam ne góor musu ko tëddee, bu ne woon Kali kaay nga defal ma lii pour nga attaqué jigéen wala nga attaqué keneen góor, dam lay ne jaraloo ma ko. Boo amee combat keneen, sa combat la. Mais ñàkk fayda tax naa bi nga saagaa yoks dama may, dama may, bi nga saagaa yoks dama may. Te yow nga gis rox saaga fi ñëpp, mais yow ñàkk jom. Nee na am na boulangerie du yéen yàgg ngeen seetaan ay live am non? Na wane boulangerie bi. Xanaa ko am boulangerie nag, bi ñuy tabax boulangerie bi, lu mu dee dee di nga am ay photo, def ay plan, woo maçon bi ne ko vitrine bi fii ni nga ko defee baaxul, woo technicien bi ne ni nga defee fii kii bi baaxul, na ko génne, na ko génne. Mais moom moo toog live mu ne man ak sama jabar dañoo am boulangerie yi, dañoo am boulangerie yi, man ak sama jabar. Mais na ko génne. Man damay jaay ay oto, damay jaay ay oto. Na génne parking oto bu mu am wala commande. Mais fii kuy jaay oto da ngay def commande. Fii booy jënd oto, boo demee jënd sa oto tamit da ngay am sa facture. Na ko génne. Mais ñëw taal live mel ni kuy def tàgge ndey ñi Kumba Njaay, Daba Mbuur, Daawda Njaay, subhanallah, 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 Duudu Diop, Duudu Diop, 10 000 francs.
Gis naa ko de ak gémmiñam bu tooy boobu mel ni yéen.
Mu ne gars yi dañ koy jox 700 000, moom mu compal leen 5 000, 10 000.
Gémmiñam bu tooy boobu mel ni yéen. Com man a dafa man danga ma bett en fait, Mouhamed.
Non, sénégalais wala Tey dama yeewu sànq lire commentaire yi, sénégalais yi nee nañu kii ndekkee ab dof dëgg la, ab nag dëgg gi nii waa nit Wave Kaliphone.
En tant que un jéeyeen. Moo tax yooyu genre yi ñu wax mu naan ay joo xaw ma ko. Yow man ba may tëll, yow da nga tëll.
Waa dama ne waa nit Wave Kaliphone, loolu kañ la nekk délit? Fan la doon garaawee? Mu ne subhanallah, góor jigéen bu gën a siiw si Sénégal, turam a ngi nii, yónnee na Kaliphone 1 million. Sénégalais ne ah, Kali kay góor jigéen bii, lii moo tax muy défendre góor jigéen pati pata. Mais Koumba Ndiaye Amérique 25 000 francs, Aziz Aye Ndiaye 35 000 francs, 15 heures. Mais loolu du information. Kaliphone toog na si live am devant tout le monde, ma ne Aziz Ale Ndiaye jërëjëf, sant naa la, gërëm naa la. Keroog toog naa si live ne Marème Faye Sall sama yaay ji jërëjëf, 2 millions. Loolu yàgg naa ko wax man, loolu du sama problème, luñ ma may ma jël, du délit. Mais ñaata nit a nekkoon si diaspora bi ñu ne dañuy cotiser Ousmane Sonko, ñu dugal seen Wave, ñii 200 000, ñii 300 000, ñu 400 000? Est-ce que loolu délit la? Nit yónnee nit Wave, est-ce que délit la?
Du délit la, du délit de. Du délit de.
Kii amul lu mu wax, amul argument. Bu amoon argument du toog fii naan Kumba Ndiaye 50 000, Tafa Diop 20 000. Day ñëw ne kaay écouter conversation Kaliphone ak Farba Ngom, écouter conversation Kaliphone ak Marème Faye Sall. Te barki alxuraanul karim, Farba Ngom 2 avant 3 jours ñu jàpp ay 2 heures du matin woon na ma WhatsApp. Barki alxuraan ak weeru koor gi, na génnee loolu, na wax suñu discussion lan la.
Yow Marème Faye Sall ba mu la yónneewee 2 millions yi, Sa frère man wax na ma ko.
Waaye du du première fois, Dior Dieye, Dior Dieye.
Te yow toog nga ci live wax ko. Voilà.
Dior Dieye, Marème Faye Sall du première fois bi mu may 2 millions. Marème Faye Sall may na ma 5 millions ñaari yoon, ñaari yoon may na ma ay 3 millions, mais xaalisam la, ku mu neex may.
Merci beaucoup.
Marème Faye Sall, ñaata nit la may oto Sénégal? Ñaata nit la may kër Sénégal? Bu yëkkatee 5 millions, yëkkat 10 millions may Californie. Et après jabaru Sonko nii ñaata nit mu ngi leen di may? Jabaru Jomaay toogul fii di may, mais jabaru président de la République, président de la République am na caisse noire am. Jabaru président de la République mënul jël si xaalis jëkkëram bu mu koy may, mu may nit ku ko neex, day jël xaalisam di ko laq. Où est le problème? Kan la ñuy may xaalis rek tey mu ne maa ngi delloo? Kan?
Yaa tay de.
Kii dafa ñàkk jom. Waa ji Caapataat la.
Daa amul lu mu wax rek.
Kii mooy li ma leen wax, jal-jali wutal leen ko, jal-jali takkal ko si ndiggam la.
Man de am naa fi man ay jal-jal.
Bil bay billaay xoola.
Kay jox ma sama feru digg.
Doolem bi Doolem bi pour puub la, pour puub. Doolem bi pour day la. Doolem bi mënu ko sax tëddee jigéen.
Jox ma sama jox ma tànnal ma fee, tànnal ma fee ñetti fer yu dijj pour Tontoo Kocc.
Takkal ko ay fer.